Ngeen jëf. Ñaaw làmmiñ dafa mel ne day fay léegi ci réew mi. Le mandat nañu neexutawee dina ay saagakat yu ñëpp xam la ñuy gis ñu leen di nabb nabbee ak di leen neng nengal ne liirub ñetti ndey. Bi ci mujj, yéenekaay bi nee nañu mooy waa ji ñu naan Kaliphone, masuta jóg ci di wax wax ju ñaaw ak a dagg ay saaga yu ñaaw di ko teg ci kaw Macky Sall ak waa këram. Keroog ñu gis leen ca Paris la France ñuy lëngoo ak longante. Te lu ko jiitu, yéenekaay bi nee nañu gis nañu fi kaabu waa ji di Jibril Ngom, nga xam ne bi ñuy waajal élection locale yi moo ne woon tungaañ liste bu Yewwi Askan Wi ne mër rek moom. Ab diir la ñu ci teg, ñu gis Macky Sall may ko audience ca Palais de la République. Koura Ndiaye, ñu naan ko Koura Macky, bokk ci ñi gën a ñaaw aw làmmiñ ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu ma nga ñu investir ci liste député yu Benno Bokk Yaakaar yi. Te kaa yooyee yëpp nag, kaaw Souleymane Jules Diop moo ko jiitu, ne moom it amul wax ju ñaaw ju mu fi waxul Macky Sall, te tey ji ma nga mu teg ca wetam. Le mandat di laaj ndax kii di Macky Sall nekkul di yàq fonction président de la République. Bu ko yàqul it, Direct News nee nañu ab deram moom ma ngay yàqu, ne image bâtisseur bu rafet bi ko ñu bari doon xoole moom Macky Sall, Kaliphone ak ñu mel ne moom yàqal nañu ko lu nekk. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall liggéey na ko ci réew mi, lu nekk mi ngi koy def ci askan wi, fu nekk ci déndub Afrique ba ma ngi fay bay boppam ngir bëgg wayu rafet. Waaye loolee lépp nag safeetul léegi, ndax li ñu ko gis mu taxaw ak waa ji di Kaliphone ak Jibril Ngom ci audience, jëfi cuune yooyee mu def. Direct News mi ngi laaj ana lan moo ko ci dugal. Le vrai journal nañu politique bi ci Sénégal mooy géew boo xam ne ku ci jekku sa morom dóor ko kurpañ, di yegg sax ba ci dagg ay saaga. Waaye li ci gën a garaaw nag moo di bu ñu demee ba njiitum réew di ci dugg bay taxaw ak ñooñee nga xam ne tekki wuñu dara ci réew mi, moo di ci musiba la réew mi jëm. Tribune nañu ginnaaw transhumance yi mu xëcc taf ci boppam, Macky Sall ma ngay dajale léegi saagakat yi. Te moo ne day moo fi taxawoon di wax naan mënuñoo bàyyi nit ñi ñu nekk ci internet bi di saaga ak di yàq dara nit ñi te dara du leen ci fekk. Moom mi doon wax loolee, tey moom la ñu fekk muy kaw kawal ak a neexal yooyu le saagakat. Tribune nañu gouvernance sobre et vertueuse gi mu doon woote, rupture gi mu doon wax, na ko leer na lajj na ci bépp boor. Réew mi quotidien moom li ko jaaxal ci njiitu réew mi ba tax mu xëy di ko laaj moo di lan mooy sekkerem ba tax ñi gën a ay ci moom, gën a mën a yàqub deram, gën koo mën a wax wax ju ñaaw, ñooñee la gën a mën a jël di taf ci boppam. Boffa Bayotte ak jëf ju ñaaw jafa xewoon, L'Observateur nee nañu tribunal grande instance bu Ziguinchor atte na ko ba joxe ab dogalam démb. Ubbil yéenekaay bi, 15 la ñu ci jàppoon, doon leen toppee ay tuuma. Ca ñoom 13, journal bi nee nañu yoon toppewu leen dara, bàyyi nañu leen ñu dem ginnaaw lu ëpp 5 at ñu leen tëye ci kaso bi. Am na nag ñett ci ñoom, mu di René Capain Bassène, di Omar Ampoy Bodian ak César Atoute Badiate, ñoom kaso ngiru dund la ñu leen tëj. Yoon nee na leen nit ñi faatoon ci àll Boffa Bayotte bi, famille bu ci nekk nañu yëkkati 20 million dampé la ko. Source A nañu loxob juge bi saf na ci seen kaw sàpp. Enquête dina kay li mu ci gis mooy état bi jaasim la jël dal ci kaw MFDC. Maître Clédor Ly bokk ci avocat yu défense bi dañu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ñett ñi ñu tëj ci yëf yi ngiru dund, ñi ko def bëti élément MFDC liñ leen di xoole moo tax ñu doxale ak ñoom noone. Kenn ci ñoom di César Atoute Badiate, bi ñu koy àtte tegul tànkam tribunal, waaye mandat d'arrêt bi ñu gàll ci ndoddam, yéenekaay bi nee nañu cour bi confirmé na ko démb. Dogal bi daanu démb ci tribunal grande instance bu Ziguinchor ci mbiri Boffa Bayotte, Sud Quotidien ni mu ko tudde mooy verdict mode perpète. Vox Populi nañu René Capain Bassène nee na bu ñu ko tëjee ci kaso bi ñàkk ko ndax dafay xaru. Ab avocat di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne waxtaan na ak jabaram, dinañu def lépp lu ñu mën ngir mu teg ci suuf waxi xaru. Lycée scientifique d'excellence bu Diourbel, L'Observateur fa la xëy tey ji def fa gëstu bu yaatu ci ña fa nekk ak nañuy dundee ci seenum njàng. Njàng meeg njàngale mi ci réew mi, journal La Tribune nee nañu enseignants républicains yi ci njiital Maïmouna Sissoko Khouma, li ñu bëgg moo di dox ci wax ci def ci seen kéemtalaay kàttan ba ak dal am ci. Journal bi nañu ci am ndaje mu ñu doon amal, Mouvement national des enseignants républicains rafetlu nañu bu baax a baax jéego yu état bu Sénégal def jëm ci lu gën a ñoŋal nekkinu jàngalekat yi ci réew mi, mu di seeni salaire ak yeneen yu ñu doon sàkk ñoom jàngalekat yi. Journal bi mi ngi ñuy wax it leneen lu am ca ndaje ma, moo di Moussa Sané mi ne woon coordonnateur départemental bu mouvement enseignant yu Pastef fii ca Ziguinchor. Moom waa ji di Moussa Sané dem na adhéré ji ci Mouvement national des enseignants républicains. Président de la République di Macky Sall ci xët mu njëkk Soleil national, journal bi nañu démb la woon da doon inauguré école bi ñuy formé ay marine ci réew mi. La seen kay ne ko boole ceekit baaxe marine nationale ñetti navire de combat. Journal lay fa bind ne Macky armé na marine nationale bi.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Modou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jàng jëf xibaar yi bu na ngeen na ca fas nag ñàkkub deret mooy woy ca Centre national de transfusion sanguine, ndax mënuñu fexe ba am lu ñu bëggoon ci wàllu deret. Tey nag ñuy màggal ci talaata bi le ci àddina bi bés bu ñu jagleel maye deret. Ñu ci nag o kilifa yi ak doomu Sénégal yëpp daal di taxaw. Audience bi nga xam ne jur na coow, président Macky Sall daal di ko may kii di Kaliphone, di ab saakat bu mag a mag, ba sax moom président Macky Sall waa ji daaw ko may dara, waaye terewul dalal na ko ba sax lekk ak moom foofee ca réewum Paris. Mu nag lu métti lool. Maodo Malick Mbaye bu Gëm Sa Bopp bokk ci APR ne moom moomee di Kaliphone warul doon exemple wala modèle ci mim réew. Yewwi Askan Wi ne ñu nangu ko am déet, dafay dal di manifester ajon bi ñu dëgmal.
Ca place de l'Obélisque, ndax maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ne yoon moo leen may ñu liberté, am na liberté daal di manifester, dañeen ko garantil ba sax waral ñoom ñu di waa Yewwi Askan Wi di amal tey seen conférence de presse bu 11 waxtu jotee ca siège u PRP nekk fi. Moom di Maodo Malick Mbaye ci ba muy dalal ay ndaw fa ca Thiès ngir waajal élection ñu dégmal di élection législative. Ñu déglu ko Maodo Malick Mbaye ak Cheikh Anta Diop.
Président dem à Paris, daje ak ku nga xamante ni mus na ko saaga, mus na ko wax lu ñaaw, que mu recevoir ko, c'est-à-dire mooy ñu ne président recevoir na ko kat, photo nag moom, jéggal na ko, moom jéggalu na, ñu baal ko. Loolu image boobu, je pense que amuñu ci problème. Image bi ñëpp gis ko, mooy quelqu'un bi nga xamante ni, c'est-à-dire dafa wax waxu yu ñaaw a ñaaw la jël teg ko ci président de la République, saaga ko, saaga, waxuma ne sax saaga ko, saaga, saaga bu ñaaw, wax lu ñaaw. Kooku ñu mën a gis président de la République dajeeg moom, ànd ak moom, reerandoog moom, def ak moom live. Man Macky Sall musta def lu ma naqaree lii, naqari na ma, am naa ci kersa, metti na ma. Ce qui s'est passé à Paris me fait énormément mal et moi je le condamne vigoureusement, je le condamne sans réserve. Comme da ngeen ma ko laaj ci kanamu ndaw ñi, dama leen ci wax man sama position. Ça peut faire jurisprudence. Nit ki dem ba nga xamante ni man damay politique, mais ndekete politique li ci gën a wóor, gën cee gaaw, gën cee neex, mooy ma saaga, ma xarab, ma duural, ma wax lu ma neex. Après ma toog ak le président de la République du Sénégal pendant 20 minutes, ma def ak moom une interview pendant 20 minutes, ce que les médias sénégalais n'ont pas eu.
Équipe nationale jigéen yi di football ñu ngi waajal seen dem ca Maroc. Loola moo sabab ba démb jël nañu roppalaan dem ca Douala ca réew Cameroun. Foofee dees ca war a bokk ci gépp jongante xaritoo ak tàggatu ngir waajal gile jongante nu jàpp ci Maroc. Ñoom nag seen entraîneur ba ne lii moo tax ba ñu dem ca moomile réew ak fas yéene jongante ak réew yéen fay fekk, ndax am na lu nu jublu ci yooyu jongante. Maam Moussa Cissé laa wuyoo, wax na ko Youssouf Bodian.
Ñu ngi ak 29 xale ñi nga xam ne ñu ngi fii. Ñi si ëpp nag ñu ngi nekk ci championnat bi fii ci Sénégal, D1, D2, ay joueurs yoo xam ne ñu ngi woon ci sélection U20 bi ak U17 bi. Léegi suñu expatriés yi, ñi nga xam ne ñu ngi joué bitim réew, ñaar rek ñoo si yegg seegum, muy Mama Diop mi nga xam ne mi ngi Lens ak Awa Jaxate bi nga xam ne mi ngi nekkoon Le Puy. Ñoom ñaar ñëpp signé nañu fan yi passé Marseille. Léegi nag ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi nekk Bourges ak Cherbourg, ñoom dañu amoon match de barrage. Semaine bii ñëw, incha Allah, dinañu rejoindre ñu bokk ci voyage bi ñu jëm ni Cameroun. Bu ñu yegg dellu see Sénégal, dinañ leen fi fekk continuer préparation bi ak ñoom.
Justement, ngeen di dem Cameroun, jouer fa ñaari match amicaux, jouer Guinée-Bissau, jouer Tunisie. Mun nañu xam lu tax ngeen tànn adversaire yi pour mën a continuer préparation bi?
Waaw, Cameroun moom dafa bokk ci ñi nga xam ni moom mooy équipe yi gën a mag ci Afrique, ndax équipe bu tàmm dem Coupe d'Afrique la, équipe bu tàmm dem Coupe du monde la, am ay joueurs yu am expérience yu joué ay championnat yu gën a mag ci monde bi. Donc tey boo buggee dem Coupe d'Afrique, il faut que nga élever ce niveau de jeu. Donc ñooñu, il faut que nga rencontrer leen. Loolu moo ñu permettre ñun ñu xool, parce que tey ñun équipe bi ñu am dafa bëri ay xale, toog nañu 10 at demuñu Coupe d'Afrique. Donc il faut que ñun ñu natt suñu bopp, xayma suñu bopp ci xeetu match yooyu noonu, parce que genre match yooyu ngay am ci compétition bi, bu ñu permettre ñu xam fan lañu toll, xam lan ñu war a rectifier su fekkee am nañu rectifier balaa Coupe d'Afrique bi di ñëw.
Jongante Coupe d'Afrique booba nu ngi ko jàpp 2 fan ci weeru sulet ba 23 ci fan ci woowee weer ci at wi nu ne. Ci googu jongante sax, Sénégal ca groupe A la bokk, moom ak Maroc, Burkina Faso ak Uganda. Stade yi nekk ci diwaanu Sédhiou ci biir réew mi dee su ko yeesal ba noppi duppee ko ay nit ñu sol mbubb équipe nationale. Yooya bokk na ca stade municipal bu Sédhiou, ne des ko duppee Papis Demba Cissé. Stade régional bu Sédhiou ba des ko tuddee stade régional Sadio Mané. Xabaar yooya démb la ko Matar Ba joxe ci doxantu gu mooy doxantoo Coupe d'Afrique bi di wër réew mi. Nee nag mu ngi soog a gën a xam lu tax njiitu réew mi sàkku ci ñoom nu jël raaye jooja wañale ko ak sénégalais fu ñu mën a nekk ci réew mi. Makhtar Ba.
Li ñu fi wax nag mooy dëgg. Sédhiou jot na bu guddee, bu ñu reeree ba pare, ñu dem stade, dem football yi. Loolu rêve la, waaye léegi ñu concrétiser ko. Bu ngeen demee, gis ngeen ñu ngi def opération coup de poing au niveau du stade municipal. On fera pareil ci stade ba nga xam ne mooy stade régional. Su ko defee xale yi am fu ñuy footballé wala mais fu ñuy defee sport. Loolu lépp nag bu mu nee am ba ñu ñëw fi tey andi fi lii nga xamante ne xeex moo ko fi andi, bëgg suñu réew moo ko fi andi, mais peuple bi yëpp nekk benn, jàppale ndaw ñi ba ñu mën a gagné Coupe d'Afrique bi. Président Macky Sall moo ñu ne Dakar rek du réew mi, jël leen coupe bi, ngeen dem ci région yëpp, dem ci département bi, ñu xam ne ñëpp a bokk lii nga xamante ne raaya la boo xam ne Sénégal yëpp a ko soxla.
Si wàllu football Coupe d'Afrique góor yi itam, ñu ngi ci qualification bi jëm ci CAN bu war a xewee dëwoon ca Côte d'Ivoire. Nigéria démb dafa tasaare Sao Tomé et Principe, 10 bal si dara la leen daal di dóor. Football ba ca France ak France, Croatie da leen fekk ca France dóor leen 1 bal si dara, mu bokk si Ligue des Nations, donte ñoom ñoo ko jëloon, waaye lajj nañu, des na leen ñaari jongante, waaye mëntunoo bokk ci léegi jongante raw gàddu gi, mooy ñaareelu pàcc te mujjël bi pàcc ci googule jongante, Imam Seydou.
Man la 10-0 nga ñaa ko dégg de.
Waaw, 10-0 jamonoy nawetaan la. Suñu waa koñ bu ñu jàppoon ñoom Ablaye Diop, dañ leen door 10-0, nangu seen i poti meew.
Mu ngoog, jaajëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ñeel caada yi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen nuyu mbokk yi. Gannaaw 2 at yoo xam ne jotuñu taxawal fête de la musique ndax jafe-jafe crise sanitaire bi ak mbasu Covid 19 bi, édition 2022 bi lee fas nañu ko yéene amal ci Sénégal yëpp ak fête bu mag. Laata xew-xew bi nag, association bi ëmb artiste musiciens yi nekk fii ci Sénégal daje nañ ak taskatu xibaar yi. La ñu bëgg daal moo di nguur gi, rawatina li di ministère de la Femme, jàppale leen ci xew-xew bi ñu dëgmal. Salimata Aw teewee na seen ndaje.
Ñu sol ñoom ñëpp ay yére yu rose, seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, liñ ci jublu mooy fête de la musique bi di ñëw, ñu am jàppandal bu jógee ci nguur gi. Fatou Diop moo jiite association bi.
Directeur du centre culturel Blaise Senghor, monsieur Badiane. Ku.